Taal sa mic bi. Maa ngi live de.
We are here at the Banjul High Court. The hearing of the ruling on the bail application is over, and those are the family members of Sainabou Mbye. That's Meta, Mohammed, and others. They are the one living. That is Meta. Yeah. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo nekk mbokki Sainabou Mbye, ñoo nekkoon di wàcce noonu. Well, kooku moo nekk Kek Sané. Kek, lan moo xew si biir?
Waaw, lu xew nag dafa bari, but I can just give you a summary bi rek loo xam. Judge bi decide na that she was not gonna, she refused the bail application of the defense team based on laws that some of their queries in paragraph 17, 18, 19 are not based on the Evidence Act that the court should rely on, and also the argument that the Mile 2 prison is not fit for human purposes, the human detention based on the conditions of the Mile 2, and also the argument of the state that these accused persons are under medical condition. He said that the medical document that was received by the applicants regarding the conditions of the accused persons, one is in French language, which is not interpreted for the court to understand what is the content of the document. And number two, the other medical certification that was tendered by the accused, the defense counsel also is from the Westfield Clinic, which doesn't bear any date and no signature on it, and the court cannot rely on that. But it's also made that if they are sick, the director general of the prison will be the person who should take custodians of their sickness and take them to hospital on daily basis to look at their health condition. But she have refused the bail application, but with condition that if the state failed to file an indictment before on the 19th of this month, then the accused persons will be granted bail and a sum of $1 million and a property within the Greater Banjul value almost $1 million, and their all travel documents will be tendered to the Registrar General of the court. These are the conditions that he have attached. So if the state fails to file an indictment before on the 19th, these people will be granted a bail. But if they do so, then their bail application revokes. So the bail application will, the detention application will stand. So actually, this is what transpired in court. But it's of more detail because he brings all the arguments of both parties before coming to the conclusion. But the substance of the ruling is that they are refused the bail application. Yeah.
Well, thank you very much. Kooku moo nekkoon Kek Sané. Lu mu doon wax rek si angale moo nekk Sainabou Mbye day judge bi dafa refuse pour jox leen bail because mu ne condition yuñ lay pour ñu jox leen bail is not in line with the paragraph yuñ joxe. Those are all law terms yoo xam ne I don't think ñu bari dinañ ko understand. But pour gàttal ko rek, dañ leen duñ leen jox bail, dañoo continuer ba waaye state bi ñu ngi leen jox tamit ne su dee li ñu wax ne 2 weeks nañ la ko lii bi loi bi may 2 weeks pour gars yi ñu mun a def seen finding. Suñ ko defutee fii ba 2 weeks, am judge bi dina mun a jox gars yi bail with condition yoo xam ne 1 million la moo nekk at a property, mooy kër within the Greater Banjul area, pour gars yi ñu joxe ko kër boo xam ne dina worth $1 million yi. So fu mu nekk nii, Sainabou Mbye at brodam dañoo delluwaat back to Mile 2 Central Prison. Well, mbaɗigol pour kal foye badika kango doron wolem ko bail application o ye min landi nu Sainabou Mbye la lawyer ye min landi nu pour ye yes Sainabou Mbye no pour ye bula ya jojo nyin ko hani ite bula la no funding fo na keta i state ñi man na ila finding okay.
Saayiŋ niŋ 2 weeks o ñiŋ banta doroŋ, i maŋ naa finding o ñiŋ ke, then i be ne bula la le. Bari i be bula la i ye taa sii suwo kono under condition miŋ ye a loŋ ko i be million 1 ne landi la, aniŋ koridaa miŋ ye a loŋ ko a be i si a waafi noo million 1 ne fanaŋ, aniŋ i la travel documents, wo lem i la kayitoolu miŋ ye a loŋ ko i si samba noo, a si samba noo comme Gambia banta la, i be wo kayitoolu bee maabo la, i be wo kayitoo bee taa la. Well, viewers, like Kexx Sanneh said, the court has ruled out the bail application, which means they will not grant Sainabou Mbye and co bail until further notice. For now, they're waiting for the state to do their finding within 2 weeks, and the duration is not yet over for the state to do their findings. After the 2 weeks, if the state didn't bring out evidence of their findings, then they will grant Sainabou Mbye and co bail with a sum of $1 million and a property within the Greater Banjul area. Yes, with a property of cost $1 million. So it's like Sainabou and co are about to go out. We don't know exactly which way they are taking. They are going. Mansour, mu ngi mel ni fu ñu jógee foofu la gay di delluwaat. Yooni gannaaw bi fële. Well, mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee rek, case bi fu mu nekk ni, rule out nañ bail application, maanaam duñu mun a bàyyi Sainabou Mbye at judge bi lu mu wax mi ne fu gay sukkandeko mu ngi si teguwut la si luwa. So Sainabou Mbye at co ñoom munuñ leen a bàyyi jamono bii nii. Léegi state bi luñ ñaanoon moo nekk 2 weeks pour gars yi ñu mën a def seen findings yi. So fu mu nekk 2 weeks yooyu noonu jeexangut, waaye state bi judge bi wax na ne comme 2 weeks yi su jotee, state bi isi wuñ seen findings yi, moo nekk seen lii luñ nekk di ut lan moo rey xale bi, suñ ko isi wutee, then obviously dinañ bàyyi Sainabou Mbye at brodam at xarit bi pour ñu ñibbi for the meantime ba keroog ba state bi di pere seen findings yi. So dafa mel ni gaa yi ngi nele, Mansour, gaa yi ngi nele di dem, gaa yi ngi nele di wàcca, ñu ngi dem. Gaa yi nekk nii, ñu ngi nii di dem, ñu ngi leen di yóbbu. Comme ni ngeen ko gisee noonu, gaa yi ngi noonu di dem. Sainabou Mbye moo nekk di dem noonu at brodam. Sainabou Mbye moo nekk noonu di moo brodam. Comme ni ngeen leen gis noonu, ñu ngi leen di yóbbu. Ñoo nekk di dugal noonu si moto bi pour dem. Ñu ngi leen di delloowaat back to Mile 2. Mbaadiŋolu, comme ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, wo lem Sainabou Mbye aniŋ a la family members o, aniŋ a la brother, aniŋ a la i la driver ɲiŋ. I be itolu le be taa kaŋ tenteŋ, i be samba kaŋ, itolu le dunta naŋ motoo kono. Niŋ i ye Sainabou je, a heyna motoo kono, a be taa kaŋ. I be taa kaŋ ne teŋ. Yeah. Yeah.